الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Sëñ Bay Jaxate, sëñ Tuubaa booba da koo gërëm, waaye li mu koy gërëm gërëm nag mënu koo yeewi mu dem toog, muy toog di ko bañ a gis. Moo tax mu ne ko woon: Babacar, bul toogati 3 fan yu ma la gisut. Sëñ Bay Jaxate daan ko def ba soxna si wàññi ko nag, mu ne fi di dimbali Cheikh Ibra ci taxawaay bi daal, xew-xew bi. Ci noonu mu toog daanaka lu war a mat ayu bis, sëñ bi gisu ko. Waaye day def sëñ bi bu laajtee rek am ñu fa, waaye dañuy wax ne ñoo xam dañ ko daan wax naan ko: ah, kooku de, waaw, kooku de daa mel ni ko léegi mu ngi ci Cheikh Ibra de. Waaw, sëñ bi daal ne daal di bàyyi noonu. Foofu it may faral di wax ne maanaam sëñ Tuubaa day ko yéeme. Koo xam ne mën ngaa bañ a laaj, koo xam ne nit day janoog yow léegi nga xam lépp làmboo ci moom. Boo dee laajte rek ay sabab la rek, ay sabab rek da ngay sukkandiku ci ay sabab. Moo tax bi mu ko laajee ñu wax ko loolu, mu ne moom daal di leen di fekk si nag ñoom ci niñ jàppee Sëñ Tuubaa, ndax jàpp nañ ne mbindeef la rek moo xam ne bu laajut du xam. Doxe ca doxin woowa nag, doxe ca doxin doomu aadama, mel ni ku umpule. Ba sëñ Bay Jaxate bis mu ñëw di siyaar si, bi mu dugg see rek sëñ bi dana bëreet fatu, mu faw dem beneen mu dellu si, sëñ bi ne bëreet fatu. Mu ne ah, lii nag léegi nag fi ne nag mbir la nag.
Te boobu ci xuru Mbàkke yi la daan jógee fekk ko Njaaréem.
Fekk ko Njaaréem, may lii nag mbir la. La takk ndigam bi mu fiy jógee dafa takk ndigam teg ca kàddu yoo xam ne daanaka du la ñuy wax ci ab rajo. Moom dañ koy denc muy baatin rek. Takk ndigam dem. Bi mu demee ci sëñ Tuubaa, sëñ bi fekk sëñ bi toog maasale su bay waaj a def tomb yi mu daan def. Fekk jiitu na fa sax loolu ba laajte ki sëñ bi ci gan kees lay war a ubbee tey. Ñu wax ko fan lay ubbee. Mu kii sëñ bi ne salaamaaleykum. Sëñ bi ne waaleykum salaam, siggi ne ko jàkk. Daal dina bëreet. Mu ne ko Mbàkke nga may ma.
Cey.
Sëñ Bay Jaxate da caa yokk ne sëñ Tuubaa lu mu tabja tabja boo ko nee nga may ma rek day taxaw, boo ko ñaanee mu taxaw. Nee na ko waxee sëñ Tuubaa ne tekk taxaw. Mu ne ko daa am lu ma bëggoon a kii. Sëñ bi ne fere yi may leen ko mu wax ko. Mu ne ko mën nañoo toog de, ndax mën nañ koo dégg waaye duñ ko dégg. Waaw. Mu ne ko kon bisimilah. Sëñ bay ne ko damaa dog tànk rab boo xam ne wóor na ma ne bu ma toppee tànk bi ba jot jëmm ji, bu ma xaree xol bi yow laa ci fekk. Loola rek moo ma bàyyi woon ci àll bi.
Oh.
Sëñ Tuubaa ne tekk ne tekk ne tekk tekk, dégg wax ji lool, ne wëriñ dugg ci biir génne ëmb ay yére xëpp ko, duggaat ci biir génne warga ak suukar xëpp ko, duggaat ci biir génne ay gaal di ko jox. Sëñ Bay daana wax ne sëñ Tuubaa bu lay jox dëgg sax day dem ba day mel ne tàqali ko sagoom ci bu lay jox. Nee na keroog egg na foofu ba yàgg mu taxaw jàkkaarloog moom ne ko Babacar, da ko sëñ Bay Jaxate, sëñ Tuubaa dafa wesar lim ko wax, da ko wesar. Boo ko doon misaal da nga naan da ko ne lëndëm du am sunu diggante, loo defati mu neex ma, lu ma defati mu neex la, du ñaar kenn lañu.
Maa saytu bunt yi, maa yor caabi yi. Da nga boo ko doon misaal, da ngay wax ne noonu la ko Sëñ Tuubaa doon jàpp di ko wax par benn benn, di ko ko wax. Bi Sëñ Bay Jaxate demee ngir wax jooju nekk luñ mën a jàpp, ndax xam nga jàpp way moo gën a neex, moo gën a yomb jàpp wesar. Sëñ Bay Jaxate daal di jël la Sëñ Tuubaa wesaroon way ko ngir nu mën koo mokkal ba nun mu yomb ci noonu. Egsi fii daal di jël xalimaam, daal di ne Sëriñ Tuubaa nee na ma lëndëm du am sunu diggante ci loo mën a def muy mbég ci man, lu nu def muy mbég ci yow du nu ñaar, loo def mu saf ma te man mii lu may mën a def mu saf la, noo bokk nguurug Yàlla xejj nga kaar. Foo jekki maa nga fa, foo jëm noo ngi ànd di wéy, tàggoo du am sunu diggante te lor du nu gaar. Loo bañ ma bañ ko te loo soppit ma sopp ko, man am naa la, am nga ma, yaatal naa la foo yebu jaar.
Jërëjëf.
Maa saytu bunt yi, maa fi tijji bunt ak a tëj, jox naa la nag bépp caabi bunt ngëp ko bu dër, tijjil te tàbbi te tijjil jëpp waaju la saf, tëjul ku lay bañ a kay foñ fof ko dàkku mu taar. Foñ naa ku lay foñ te foñ koo foñ, ku jàpp ci yow ci man la jàpp, ku lay wor man la war, dunu ñaar. Fukki bayit ak ñaar yooyu la ko sëñ Bay Jaxate def. Waaye woowu sax xam naa ne wayu baatin la boo xam ne sëñ Siraaj daana wax ne way woowu day faj aajo. Day faj aajo. Way woowu day faj aajo. Maa ngi Maa ngi jéggulu sax ci wax gi ma ko wax.
Balaa ñoo dem ñu yóbbaale ko. Ñu yóbbaale ko ndax suñu aajo fajoo ci.
Maa ngi jéggulu ci wax gi ma ko wax. Waaw, incha Allah rabbi. Kon jërëjëf.
Xamuñ fu mu toll, waaye laaj bi ñu koy tëjee rek, xanaa kon dañ ci déggee ne soxna Zeynab Ndiaye kon fii la wujjee boromam ci xewal Yàlla yi. Ñu déggee ci loolu. Laaj bi ma koy tëjee kon mooy lu mel ne ci sa jëmm, lu mel ne xur wi, lu mel ne pàkk bu làb bi, sëti sëñ Bay Jaxate nekk fi, wettili koo fi njabootu sëñ Tuubaa gi. Boo ne sëñ Abibu rakki sëñ Tuubaa rek doy na sëkk daraja. Ak njabootu sëñ Tuubaa gii nga xam ne ñoo nekk ci barab yi. Barab bu mel nii, luy am ci barabu nitu Yàlla dafay war a am. Xidma 28 nag daa bokk ci liggéeyam. Mooy fu ñu dem te nitu Yàlla nekk fa, te buñ ko waxee mooy nit ku soxoo ci sëñ Tuubaa rek, kooku mooy nitu Yàlla. Dañuy bëgg kon nga jàllale ay kaddu yu mel ne ñiy dégg suñ kaddu te war a jëfal Yàlla ci infaax, ñu xam ne jëfal sëñ Bay Jaxate ci xur yi moom mooy jëfal sëñ Tuubaa rek. Lu waaye yëkkati war ko yóbbu Tuubaa, dafay mel ne boo yemee xuru Mbàkke, boo ko fi defee sëñ bi gërëm la. Waaw, li nga xam ne xuru Mbàkke mënu koo ñàkk, da nga ciy wàccee say kaddu, ñu jox kilifa yi ñu tëjal ñu jotaay bi, waaw.
Waaw, xam naa de dëkk bi moom daa mel ne borom da ko yoral boppam, ba day mel ni léeg-léeg lu fi mbir dana fi war a am ba ñu bari jàpp ne warees na koo jëmmal, warees na koo def, waaye day mel ni ki ko war a def saa bu ñëwee rek da koy amal. Te yaakaar naa ku xool doxinu dëkk bi, ku fi daan ñëw ay jamono da gis ne soppi ko ne wuute na. Bu dee nag loo xam ne war na fee am ci loo xam ne dëkk yëpp war nañ ko am, xëy na lu jëm ci soxlay doomu aadama yi rek lay doon, ndax dëkk moom bu fa aw nit nekkee di fa dund, lépp lu tax seenug dund mën a ñoŋ dafa war a am. Lépp lu tax ñu mën a bu ñu tawatee mën a faju, bu ñu maree mën a naan, yooyu yëpp bu ñu lëndëmee mën a am fu ñu niitoo, yëpp dafa war a am.
Kon dégg nañ ci tali.
Kon
dégg nañ ci hôpital ak yu mel noonu.
Waaw.
Ak i làmp.
Ab tali.
Ak barabu jàngukaay.
Barabu jàngukaay. Loolu nag ay naal la yoo xam ne sax ñu ngi ci sax, ndax daara Sëñ Bay Jaxate naal nañ ko fi, yoo xam ne xam naa bu ñu demee ba gën cee jublu, du ñàkk danañ ci def ay yaatal ci média beeg ñëpp ñu yaatal ko, incha Allahu rabbi. Moo tax bari na yu ma lim nag am na fi, ndax bu nee courant am na fi, bu dee ndox it am na fi, bu dee fajukaay it am na fi. Kon xëy na yoon yoo xam ne mooy bàyyikoo ci tali ba dugg si ba ci biir dëkk bi, loolu dana yombal ab dem ak dikk. Yooyu daal daanaka war na fi am. Jombul ne it bu fekkoon ne gis ngeen chef de village bi nga xam ne mooy chef de village dëkk bi, dana am njàkk yu mébétal boppam wala yu gis na war naa am, yoo xam ne man du ma ko xam, moom mu jàllale ko.
Incha Allah.
Kon daal loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo leen doon jiima jox sunu kem kattan. Da di ndigal nag bu dikkee, boo ko dee jëfee day mel ne mën ngaa yëg sag néew doole, waaye ci biir jëf ji day mel ne nga yëg ne dañ laa roof geneen kattan goo xam ne du sa goog bopp.
Waaye bu ca ndigal jeexee rek da ci ngay xamee dëgg dëgg li nga doon jëfe du sa doolee bopp. Fu boo tàmbalee ci ndigal war a yem fi ndigal yem, boo bëggee romb fa ndigal la yemoon rek dangay gis ne sa kàttanu bopp fi ne moo ngi koy dox, waaye kàttan gañ la roxoon rek doxeetoo ko. Loolu xëy na am na feeñ na ci wax ji. Kon damay wax ne lu ci jub rek mooy li ñu sëriñ bi wax loo woon te wax nañ ko. Lu ci dëng nag mooy li ma ci dolli man sama xalaatu bopp. Asalaamaaleykum, di sant nag sëñ Maam Balla mii ci liggéeyam bu rafet, ndax xam nga lii lépp bëgg a yaatal la, bëgg a yaatal liggéeyu sëñ Touba la. Waaye moom ci jëmmi boppam ku ne xam na ne am na ay barab yoo xam ne ma nga cay liggéeyal sëñ Touba. Bu ca yemoon képp mu doy, waaye yemu ca, caa boole nag bëgg di wane fépp fu jeexiti sëñ Touba nekk. Noo ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom gën koo kattanal, tëbb ko kattan gu bari ba lépp li mu yanu mën koo yeggale.
Amiin, amiin.
Ànd ko bokk tal bépp ak yéen ñi ma ko àndal itam. Seen liggéey, seen sëñ Ibrahima Ndiaye, seen liggéey rafet na lool. Sak sëñ Fallou Fall caméraman, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Jaxate, sant nañ bu baax a wax.
Leen di fay. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant Yàlla bu baax ci baax gi mu baaxee ñu teewee bis bi nga xamante ne la mu làmboo ci ngëneel. Sëriñ bi junj na ko léegi. Ci ay tegginam bari na ci du ca yegg sax, waaye lu ci bari nañ ko lëmee ci bàtti na la ko bàyyi. Waaye ci bari yeggu ci. Man sëñ Abdou Sylla laa tudd, Bassirou Sylla moom sëñ Madiba mooy sama waajur. Jëmm ji nga xamante ne moo nu fi dajal tey di sëriñ Babacar nag, sëriñ Madiba da ko nawloo woon lool ndax ab taxawaayam ci taalibe, ab taxawaayam ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ba nun ñi sax ma nekkee ci moom di ay tuut tànk, lu mu daan waxtaanee sëñ Babacar Jaxate daawu ko waxtaanee di lenn ci mag ñi, ndax nawloo gu ko nawloon. Xëy na bokk sax am na ci, waaye sëñ bi nekkutoon ci logique gu toppatoo mbirum bokk. Sëriñ bi daal lay xool képp koo xamante yaa nga ci kanam, mu jàpp ne koo koy nawleem. Ba tax na da joxoon na cër sëñ Babacar lool. Noonu ngeen ko laajee it, xam naa ne ni mu ko waxee ci wàllu bëgg-bëggi dëkk bi du ñàkk, waaye li ci gën am solo junj na ko. Xëy na du domaine am ndax am nañu chef de village. Wante xam naa ne yoonu xëtale yoonu mag wi ba ñëw ci biir dëkk bi, bokk na ci li nga xam ne daanaa dégg ci ñoom ñu di ko jàmbat, te ku ko xoolee xam ne jaadu na. Yellu, ndax wàccukaay bi bu ngeen xoolee rek wàccukaay bi ni mu mel, xam ne loolu yellu na ci dëkk bi. Boo xoolee it barab yi nga xam mooy barab yi armel yi, yaakaar naa war nañ koo suturaal. Miire ko, xam naa loolu bëgg-bëgg la itam, mel ne daana dégg léeg ñu di ko wax. Donte barab yi kilifa yi moom miire nañ ko te suturaal nañ ko, waaye barab yee ci des tam ko ku baax woon, ku leen ko baaxoon bañ miire ko it, yaakaar naa daa bokk na ci li nga xam daañu ko bëgg.
Dëgg la sëñ.
Waaw, kon nag yéen ñi nga xam ne Xidma TV, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax, di leen gërëm, di leen sant, ndax taatan xalaati nit ñi di ko jàllale am na solo, ndax ñi ko war a dégg dégg ko, ñi ci war a jox ay jéego dox ko ci. Yéen kon seen liggéey nga xam ne liggéey yéen courroie de transmission ngeen.
Alhamdulilah.
Loolu liggéey boobu dafa am solo. Te ñu ngi ci sant bu baax, di ci bëgg. Dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf. Ñu ngi Sëñ Balla Mbuub mi nga xamante ne dama sama kilifa la ci wet gi may yëngu.
ñaan koy delloo sëñ Balla.
Te nu seqoon lu bëree bëri. Wax dëgg Yàlla wax. Donc ñoom comme buñ ko dajeewaat ak moom fii, ñu sant ci lool, ndax sëñ Abdou moom ko jëkk a présenté, ma ne ko kii kat mooy sama kilifa. Ñuy dox ci loolu itam, ma daan déggante moom téléphone yu bare bare. Wax dëgg Yàlla, moom lu baax rek ñor ko. Muy dox ci lu mel nii, ñu ngi koy sant, di leen ñaanal yéen ñëpp seen télé bi jëm kanam.
Amiin, amiin.
Ndax télé murid yi la. Jumtukaayu murid yi la, jumtukaayu barab yi nga xamante dafa barab yu làqu, ndax fii mbóot mi fi ne, yaakaar naa yéen a ma ko gën a xam sax, waaye dafa mel ne li ñuy wax promotion, ñi fi nekk dañ di ay taalibe ba suufeel seen bopp ba defuñu promotion ba nit ñi mën koo xam. Waaye mbóot mi fi ne rëy na lool.
Am na suñu sëñ Bay Jaxate daal moo mës a dajal man bi ma fi njëkk a teg sama tànk.
Waaw.
Dane ma romb fi moo gën a yomb jàdd fi.
Waaw, romb fi moo gën a yomb jàdd fi.
Waaw, baat boobu jàpp na ko.
Te yaakaar naa ne am na ñu ko dégg, ñu ko fekke boog.
Daal di ci rek ne ma waaye ku fi jàdd nag am nga tawfeex.
Am nga tawfeex. Sëñ Blaat waxoon ne toog naa fii di siyaare barab lëf ne ma fii ku fi siyaare sa yaram aram na sawar, loolu doy na sa kub tegtal.
Alhamdulilah.
Ñu wax ne sax ñi ne sax sëñ Soñ bu xam naa jotaayam bu yàgg bi.
Bi boobu gannaaw bi génn na ñëw ba fi barab bi siyaare. Xam naa loolu xaw ma, waaw, xaw ma lu vérifié wala, waaye mel na dégg naa ko. Waaw, suñ sooy toog na lu yàgg moom génn dem fenn, waaye tax na ko muy dox ay jéego ba ñëw fii siyaare barab bi. Kon barab la boo xam ne ko am naa ne mel na ku ñu dimbale doo fi jaar. Kon nag Yàlla bokk ci ñu dimbale ñu fi ñëw.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Tabarkalla, xanaa ñu jox ko baax ki rek.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm seen taxawaay bu rafet. Nga xam ne kàddu yi moom, kàddu yi suñ xarit njëkk a wax rek mooy samay kàddu. Sëñ bi si mi sama lépp. Su waxee moom tamit tëj na ko. Kon dañuy sant di gërëm rek.
Alhamdulilah.
Ñaan sama moom barkeel liggéey bi. Yëkkat télé bi. Mu egg fu ko seen jot. Ci bàkk suñu door si Mbay Jaxate. Bismillah.
Nga wax jëmm ji rek ndax ñi teewlu xam ki wax ki mu doon rek ñi seetaan.
Sëñ Bay Jaxate mu sëñ Siraaj.
Waaw, sëñ Bay, man la sëñ Bay Jaxate mu sëñ Siraaj.
Sëñ Siraaj mu sëñ.
Waaw, sëñ Bay Jaxate.
Bay Jaxate. Surtout sëñ Bay Jaxate.
Macha Allah. Sëñ bi xanaa amiin amiin.
Yàlla na am jëf ji def.
Amiin.
Amiin.
Sëriñ bi.
Amiin.
May nu ngërëm ak barke teg ci gudd fan ak mucc.
Amiin.
Koo xam ne teewe na ren, Yàlla na teewe déwén.
Amiin way.
Jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن.